Geste boobu mu def noonu rek moom Balla Gaye 2. Geste boobu mu def. Wallahi al azim, Yàlla dina ko sutural lu bari. Parce que kee dafa sànni, dafa xotti Alxuraan bi.
Dëgg la.
Boxom ko sànni ko. Alxuraan kenn du ko sànni.
Déedéet.
Balla Gaye 2 moom, Yàlla roof ko benn affaire xel mu for ko, teral ko, dugal ko ci.
Waaw, naan maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla di sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel gi yëpp. Waaw, ak waa Penc Daaru Minaan jeeg ñoom ñëpp, sant naa leen bu baax a baax a baax. Gis naa ñaan yi ñëpp. Waaw, di sant tamit sama xarit yi bu baax a baax, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, sama mag yi, ku si mel ni ñoom Aliou Ndiaye, Papi Alain, Ismaïla, waaw, Baye Faye, ñëpp waa kër gi, bàyyi ma kenn, sama xarit yi mi àndala. Waaw, di sant tamit Ndiaye bi, Pape Ndiaye, bu sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit Gora Pata, ñoom Gànna yéen bu diis Monga, waaw, Badou Ngom, Mori, gaa yëpp, bàyyi ma kenn, képp ñu nekkoon ci kër gi, doon fanaan ci kër gi yëpp, maa leen sant bu baax. Waaw, di sant tamit waa école du Balla Gaye bu baax a baax, ku ci mel ni suñu président écurie Pam Mama, maa ngi koy sant bu baax, sant Lamine Golo, Mbës, Mbay Fall, waaw, ñoom ñëpp. Waaw, di sant tamit Jami, waaw, di ko sant bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Tey nga jóge ci combat boo xamante ni combat capital la woon, Yàlla may la ci ndam. Tey nga yëkkati sa tànk ñëw seet si mooy Diallo Messi. Tey sa diggante moom.
Waaw, ja moom sama wóllëre la, sama wóllëre bu yàgg la, wax dëgg Yàlla, moom depuis xale la ba léegi mu nekk sama wóllëre bu yàgg. Waaw, ma daan ma ñëw fi seet si ko. Waaw, mu nekk nit ku baax na, wax dëgg na Yàlla.
Macha Allah, sa diggante ak moom, yaakaar naa ni combat bi ñu na ci loo xamante ni lu ama am solo la. Combat bi yaakaar naa yàgg nañ ko seet si, muy wax combat bi ñor duñ ko ñor. Xamuñu nag Dia la moo taxoon mu yenn combat bi ak combat Fils de Balla Diène Kaïré, la moo tax mu ñoroon Diallo Messi.
Waaw, combat bi jàpp na si bu baax sax, dëgg na jàpp na si combat bi, lépp lu ñu mun def na ko. Moom Pape Ndiaye, fu ñu xam dugg nañ fa. Waaw, Ndiaye moom dama koy sant tamit, di ko ñaanal Yàlla lu mun ren mun lu ko raw déwénee. Waaw, ndax day daj ci man ay coono yoo xam ne sa waay man sax mënuma ko xam, ndax day dem foo xam ne dafa fay xaalisam sax du ma ko yëg. Waaw, di ko sant bu baax ak seen waa kër ak soxnaam, di ko sant bu baax.
Yaakaar naa yàgg Dia yàgg na.
Waaw, yàgg nañ kañ, depuis loolu, depuis premier combat la ba léegi maa moom.
Ndeysaan.
Waaw, depuis premier combat la ba léegi, waaw, ba fii te incha Allah maa moom ba roi des arènes incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo.
Amiin.
Messi daa mel ni kontaan nga tey.
Trop sax.
Fils de Balla déplacé wu ñëw seet si la fi nga xamante ni mooy Parcelle, sa kër unité 15. Tey ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Non, yëg-yëg bi ma ci am, xam nga ne champion bu toll nii, am bis bu toll nii, ak liñ ci wax yëpp, ak li nit ñi wax yëpp, Yàlla génnee ko ci, sutural ko ci, mu daan daan boo xamante ne amul benn werante.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku nag bu déplacé wu ñëw seet si la, doo def lu dul kontaan.
Ndeysaan.
Kontaan naa parce que champion moo ma seet si. Di ko ñaanal Yàlla rek, li nekk ci kanamam yëpp Yàlla na doon ay ndam ba roi des arènes. Benn mën na bëri, neewul kattan, te xam na làmb. Moo taxoon bi ma déggee gars yi di wax di jox kële favori, ay ree sax lañ ma def, parce que kii dama ko gis ma bëri.
Ndeysaan.
Comme li may wax rek, sans mystique, sans rien, moo mën Diène Kaïré.
Macha Allah.
Man dama koy wax, sans mystique, nañ jël mystique ñu teg ko ne dëgg la, mystique mënta ñàkk, parce que des fois tamit nga entraîné ba am na ñu yeew la wala ñu tàkk la, mais sans loolu, sans rien, man maa la ko wax, wallahi lazim, kii nii moo mën fukki Diène Kaïré.
Macha Allah.
Donc te combat bi nii, vraiment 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 sant naa ci Yàlla trop trop trop. Di sant Pape Ndiaye tamit, di sant sama waa ji ki fi toog.
Góor.
Parce que tamit Yàlla bool la ak nit nga waslu si ak ñaan Yàlla wuy si la, loolu yombul. Kon donc du ma def lu dul sant Yàlla vraiment, di ko souhaiter bonne chance ak ay ndam, yeneen ndam, yeneen ndam, yeneen ndam si kanam incha Allah.
Macha Allah. Mais combat bi ci bëri woon na coow loolu muy Diène Kaïré. Tey mu jël Diène Kaïré, combat bi bëri coow. Engagé wu ci engagement boo xamante ni engagement bu rëy la woon na ak lu mënti xew incha Allah, loxo Fils de Balla la ñuy yëkkati. Loolu noonu yomboon na.
Non, yomboon nañu, am lu tax xam nit ki d'abord te xam ne liggéey na. Comme li may wax toujours rek, mbër na nga ñeme entraînement, te moom dafa ñeme entraînement.
Ndeysaan.
Da ngay am technique, te moom dafa am technique. Da ngay am fit, te am na fit. Man foofu laa teg combat bi. Teguma ko sax ci mystique bu baax, mais dama koo teg ci ay qualité bëreem. Yooyu laa xool. Du ci doole, du ci xam-xamu bëre, du ci physique, ñeme na yooyu yëpp. Te tamit am na ñaanu waajur. Aziz, foo dem ñu ne la kii dafa yaru, dafa baax, gisuma fu muy dépassé nit.
Day am sax lu ko naqari, mais kenn du ko xam. Donc ci yooyu laa teg rek ma xam ne carrément ne kii nii duñu tey. Plus nag tamit ñaan Yàlla, parce que nit ku nekk booy dem xare da ngay ñaan. Man maa ngi gërëm sam bopp, di gërëm yeneen sëriñ yi ci jàpp yëpp, parce que du man kese. Mbër du nit kese moo koy ñaan, am na ñeneen ñu ko ñaanal. Ñooñ ñu ko ñaanal yëpp, ñun ñu ngi leen di wax jaajëf. Seen liggéey rafet na. Ñun ñëpp benn lañu. Képp kuy ñaanal mbër, sëriñ yooyu yëpp benn lañu. Donc képp ku ko ñaanal rek, ah, ba ci man mii, maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di ñaanal gudd fan loolu ak wërsëg gu yaatu.
Macha Allah. Mais ñu gis njabootu Balla Gaye ñu nga leen téye.
Waaw.
Loolu noonu jaaxal.
Non, Balla Gaye moom, boo waxee Balla Gaye 2 ak Dia, loolu wax bu yàqu la. Loolu moom du question, wax nañ ci waxaat si. Bon, Balla Gaye 2 moom, nee naa la muusam sax buy xeex damay sot, damay far.
Ndeysaan.
Te kii nii dafa gëm Balla Gaye 2, daf koo bëgg trop sax.
Dëgg la.
Liet naaw Balla Gaye 2 la moom. Te fu mu toog da koy wax. Maa ngi gërëm ñoom Youssou, ñoom Mathia, ñoom Ndigal, gaa yëpp foofu. Ba Moussé Ndour maa ngi koy kii, Lamine Golo, ñëpp.
Macha Allah.
Mais donc loolu kese la quoi. Balla Gaye de vraiment lépp lu mu jàpp maa ngi si comme moom rek. Donc xam ko rek, boo ma nee xam nga ko rek, soo moytul sax soo kii dama lay faral quoi. Donc loolu Yàlla moo ko dogal.
Ndeysaan. Am na solo, macha Allah. Dañuy ñëwaat ci ki nga xamante mooy Fils de Balla, ndax yaakaar naa ba mu bëree ba léegi temps amut. Ndax nii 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 rek boo moytul am na foo xamante ni war na fa dem, ndax làmb dafa metti. Saa boo ci génnee, képp ku ci jàppoon rek da ngay bëgg a dem foofu saafonteeg moom, dégg ko ndax jàpp nga xamante ni jàpp na ci. Fils de Balla, nga ñëwaat ci yow, génn nga ci ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré. Combat bi metti woon lool, bëri woon coow. Tey boo daan dégg coow loolu, lan la daan def ci yow?
Ah, mais def ma dara, lamb moom moo coow ñu ànd. Man moom daanaka combat yi moom rek coow la. Waaw, daan jéem koy def saay. Du doon sa problème, loolu nekkoon sax problème si ñun.
Ndeysaan.
Waaw, mais daa am si ñu jógoon sax moo tax ñu jël ko.
Daa am ci lu ngeen jógoon moo tax, mais ñu gis nga génn, nga duggoon Medina, am fa ni génnaat duggaat fa, mu mel ni niir ba nga fa amoon, da ngay wan gars yi ni niir bi ma fa amoon nekkul yaafus moo tax ma am ko.
Waaw, dëgg la kañ, loolu moom am na moom. Fa ñeneen duggoon, génnaat fa, duggaat fa. Waaw, samay adversaire fa nekk rek. Waaw, bu ñu fa waatee adversaire suba dañ fay duggaat.
Macha Allah, am na solo. Tey nga daan ko avec la manière, ñëpp ne woon Fils de Balla ñi ñu gis pare wut. Physiquement Diène Kaïré moo ko gën a pare. Tey wax yooyu nga dégg ko, nga ñëw daan ko avec la manière. Tey ba nga ko daanee, la moo njëkk a ñëw sa xel?
Moo waaw, boo ko daanee dara nekkul sax, wala loolu sant Yàlla. Waaw, ndax Diène Kaïré moom bu ma ko daanee war naa ko daan. Waaw, ndax làmb la rek, wax dëgg na Yàlla. Te moom mu nekk tamit nekk mbër, nekk champion. Waaw, bu ko neexoon mu ne du bëre Fils de Balla. Waaw, mais wax dëgg na Yàlla nit ku baax la. Ah, li may wax rek chaque jour, moom warul sax découragé si làmb. Waaw, bu xoolee ci ay grand am na ñoo xam ne sax ay gën nañ sax di xam victoire nu mel. Waaw, bu ko kenn découragé loo na ko encore, dafa gars yi encouragé mu delluwaat ci entraînement am, ñëwaat amaat combat incha Allah. Te ba amaatee combat bu géej waay, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, donc ku baax la, mosuma dépassé, mosuma ko dépassé.
Am na solo. Tey nga daan ko, ñëpp ne Fils de Balla fu mu jëm, te olof nee na tungu ne du teew ñuy nataal. Tey Fils de Balla fan la jëm ci làmb ginnaaw ba mu daanee jëm?
Waaw, ku ma làmb boole rek, ah, ku ma làmb boole mu bëre ak yow. Waaw, noonu làmb laa fi nekkal, bàyyiwuma kenn. Waaw, ku ma làmb boole rek mu nekk sama naataango la ñu bëri.
Day jox ay revanche wala combat jëm?
Non, may ma revanche, man maa toll foofu may revanche. Man ma soxla ñaan chance di may revanche.
Macha Allah.
Mayu ma kenn revanche.
Waaw, ñaan sens kay boo ko waxee am na fu sa bët teg.
Waaw, ci kaw ko ñi ci kaw ko laa wax, ñi ci kaw moom, mais samay morom ko merci rek, mais ñi ci kaw la taxaw moo tax may wax. Mais samay morom kenn ko mu ci bëri waatal.
Làmb ji jeex, amateur yëpp wala képp kuy dund làmb maase wu ne Fils de Balla Moussa Ndoye, combat boobu.
Ah waaw, làmb la, amateur moom xam nga moom ñoom ñooy làmb, ñoom ñooy xool làmb yi ñu di ko tëgg. Waaw, bu làmb ji bu jaadoo rek, bu Moussa Ndoye d'accord rek, man pare naa ko bëre, man teg ko fa, bàyyi ma fi kenn. Bu làmb boole damay bëre ak yow.
Ku la làmb boole da ngay bëri. Yaakaar naa dellu nga ci entraînement yi, ndax yéen a ngi waajal ay bés.
Waaw, incha Allah am na yeneen combat yu war a préparé sax. Waaw, di ñaan ñu am combat ko lu Balla Gaye yëpp ak Guédiawaye, Yàlla may leen ndam.
Tey ba nga bëree bu pare, promoteur yi woote waat na pour que.
Waaw, ñu ngi wax ay combat rek, ñu ngi wax ay combat rek, mais bi dañuy taxaw déglu tuuti rek, xool ak xaar, xool taxaw, xoolaat bu baax, xool carte gi xaw a tas ak yooyu ñu xoolaat.
Macha Allah, am na solo. Yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, dañuy sant rek, di sant bu baax a baax, di sant ñu doon jàppale ci combat bi yëpp. Waaw, ñu ma doon ñaanal, képp ku doon ñaan ci combat bi rek, maa lay sant bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp sant naa leen. Ñoom sëñ Moustapha, sëñ Saliou Lo, Ma Abdou, Daouda Lo, sëñ Modou Taïba, sëñ Ibrahima Kunta, Bàyyiwuma kenn, képp ku doon ñaan ci làmb ji rek, waaw, su ma limee dinaa juum. Sant naa leen ñoom ñëpp. Bàyyiwuma kenn. Siraja Dia moom Jala Messi, waaw, moom amuma fayam quoi. Wax dëgg na Yàlla, tëj na ci làmb ji ay coono yoo xam ne sa waay lu mu xam def na ko ci.
Borom fas.
Waaw, daf may wax sax ne ma sa oto bu fekkee da ngaa soxla oto nga ñëw jël sa oto.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg na Yàlla. Te loolu moom ku lay yéene rek, sëriñ bu naan la kay jël sa oto moom amul fenn.
Ndeysaan.
Waaw, dafa may naan ma kay jël sa oto, loo si bëgg a dem doxal. Waaw, moo tax sant naa ko bu baax. Di sant sama xarit yi tamit. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Lat Diop fi mu ne, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfiix.
Amiin.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na fa génn.
Amiin ya rabbal alamin.
Képp ku fa nekk, Yàlla génne la fa. Di sant 37 kaso yi nekk Sénégal yëpp.
Amiin. Amiin.
Sama gars yi fa nekk ñoom ñëpp maa leen di sant, ñoom Jogo, la Tata, Alpha Pël, Ceeb, ah, Cheikh Omar Fallou Borokho Jo, ñoom Pakala, gars yi booy ñoom Iso, ah, bàyyiwuma kenn, Bira Sissoko, ñoom ñëpp.
Amiin.
Waaw, sant naa ñëpp. Sama mag yi ñoom Landing Yaya, ñoom ñëpp sant naa leen bu baax a baax a baax. Sant waa Géejawaay tamit, mention spéciale si waa Géejawaay. Sant tamit 54 ASC yi nekk Géejawaay yëpp. Waaw, di ko teg si loxo boobee ak Ibu Géejawaay, ñoom ñëpp sant naa leen, ama seen fay. Jaajëf.
Am na solo Jalla Messi.
Waay.
Tey moom kontaan na.
Kontaan naa trop vraiment.
Waaw.
Sant Yàlla, sant Yàlla, di sant Pape Ndiaye, di sant sama waa ji toog, di sant mbër, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may yeneen ndam, yeneen ndam, yeneen ndam. En tout cas moom saa yuy bëree man je suis à sa disposition incha Allah. Di ñaanal Yàlla écurie Balla Gaye yëpp, ñoom ñëpp, di ñaanal Yàlla may leen ndam. Ñi amul combat Yàlla na leen Yàlla may ndam, ñi amul combat Yàlla nañu am combat. Donc di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Ayca Diallo Messi, ginnaaw ba ñu libéré ki nga xamante ni mooy Fils de Balla, ndax ku ne xam na ni combat dafa metti, boo ci jógee képp koo xamante ni jàppale woon na la rek da nga fay bëgg a dugg saafonte ak moom comme niñ ko waxee. Tey yaakaar naa ni am na loo xamante ni buñ ko waxtaaneewul, ñi nga xamante ni ñooy suivre Baol TV duñ ma ko baal. Ginnaaw ba Fils de Balla demee rek damay àggale ak yow Diallo Messi, ñu waxtaan nag ci xam-xam, ñu waxtaan ci xam bu ma nee xam-xam seeta ngi ci biir li nga xamante ni mooy fas bi nga xamante ni ñëpp a nga koy jiiñ jamono ji moom ya mu ngi ci biir, ak li nga xamante ni mooy noot. Waaye dañuy njëkkee rek ci seet, mooy buntu yaakaar naa ni ñaan jaa sa digganteeg seet.
Waaw, wax naa ko waxati ko. Seet dafa bëri ay façon, mais la plupart seetuñu. Seet xam-xam la. Seet xam-xam la boo xamante ne ni tamit fii lañ ko fekk. Dañuy seetal ay nit mais ci sunu façon seet, comme li ma tàmm di wax rek. Tey seet tey man comprendre ba leen. Parce que benn wax bi la rek. Yaakaar ji du ko ci tas. Xaalis taxaw sa loxo wala sa sa loxo dafa bënn.
Waaw, yooyu rek la ñuy wax de.
Cat ak làmmiñ. Faar buy metti. Bopp buy metti. Ku la woon ginnaaw xaw ma lan. Da yaa ngi jéggi ay ndox. Yaa ngi nii, yaa ngi wut ay këyit, yooyu lañ lay wax. Yooyu nag moom Sénégal yëpp xam nañ ko ba pare. Parce que boo nee nit yaa cat ak làmmiñ, cat làmmiñ kan la jàppul, ñëpp la. Parce que ku ñu tudd mooy cat ak làmmiñ.
Ñëpp la jàpp de.
Yaakaar ba du ko ci tas, kan la yaakaaram dul tas, loolu du wax, loolu du seet.
Déedéet.
Loxo bu bënn, maanaam loxo bi mënul téye xaalis. Loolu teguñ ko fenn.
Yaa ngi ci bëgg a rey nit ñi de.
Loolu du set parce que loolu noo amee fee 100 000 francs nga wàcc fekk gaz jeex, dëwlin jeex, ceeb jeex, leneen ak leneen ak leneen jeex.
Du set. Xaalis di tax.
Xaalis di taxaw sa loxo, loolu c'est impossible.
Amul fenn. Macha Allah.
Ku bu dee ku tukki nga ne ko mbiru kayit, ñëpp xam nañ ne ku tukki moom ay kayit mooy doon problème affaire am.
Dëgg la.
Te soo moytuwul sax dañ lay jaxase ak say mbokk. Fii bëri na jëkkër jakar, jëkkër ak jabar bu tas, sëriñ moo tax ñu tas. Bëri na ay kër yu féewale am ay problème, ñaar ñu bokk ak ndey ak baay am problème bàyyante, sëriñ yi ñoo tax. Parce que dañ lay ne sa grand frère bi moo la liggéey, wala sa rakk bi moo la liggéey, wala sa jabar ji moo la def lii, wala sa jëkkër gi moo la fekk lépp ay kàcc la.
Macha Allah.
Loolu mooy seet. Donc dafa am ay seet yoo xam ne man pour man nit boo ko moytul sax, au lieu moo indi la solution, da lay gën a yokk problème.
Da lay gën a yokk problème.
Te comme d'habitude, comme li may wax rek, ñi gars yi buñ seetloo daaw daaw jékk liñ la doon wax ba léegi boo seetloo yooyu de, donc du loolu. Pour man seet ci liggéey la ñuy seet.
Macha Allah.
Liggéey ci liggéey ci liggéey. Nit indi la liggéey si biir liggéey bi nga koy seetal, man pour man loolu mooy seet. Mais seet yi fi am nii nii, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, mais mooy loolu daal.
Am na solo. Sa digganteeg fas moom yaakaar naa ni kenn dootu ko waxati.
Waaw, Comme man si digganteeg fas.
Parce que boo xoolee rek ci mbër yi, xoola ko ni mbër yi te commencé si Tapha Tine.
Waaw, xalax tuf de la gaay di dundee. Waaw.
Ndax dóor na wala fayu na wala def na lan? Tapha Tine laay wax, waxal.
Dóor fayiwut de.
Kan moo ci topp?
Digganteem ak Balla Gaye bu mujj bi.
Waaw.
Bilaay, te bañ fi mujj nee nga ñu
Mbay googu ndax def bougé na?
Mbuusewut.
Ah?
Mukk.
Ak kan encore?
Jën kayre barki Dembo Njaay.
Waaw, kooku est-ce que yëngu na?
Ndeysaan.
Loolu la. Ñun dañu mën takk.
Macha allah.
Takk dañ koo mën, dañ koo jàng. Fekk ko ci kër gi comme li may wax. Yàlla may ñu si loolu kese la quoi.
Macha allah. Ayca, am na solo. Lu ñu wax te wax ñu ci li nga xamante ni mooy nopp. Nopp diggante jëkkër ak jabar, nopp ci diggante ki nga xamante ni mooy ak ki muy liggéeyal, sa diggante ak nopp.
Nopp. Sëriñ yu nekk ñu ngi ne, sëriñ yu bari ñu ngi ne mën nañ ko, mais dafa jafe. Mais lu existé la. Nopp mooy nga miinante ñaari bakkan. Nopp jëkkër ak jabar, nopp di jigéen ak góor gi, nopp. Nopp dafa bari ay façon. Dañ koy loolu moom wax dëgg fa Yàlla bëgguma see développé sax lu bari parce que dafa xaw a doy waar.
Dafa xaw a doy waar.
Mais en tout cas sama liggéey la. Bokk na si lu ma gën a li ma ci li may gën a liggéey.
Focaliser. Macha allah.
Mbiru noob ak mbiru yooyu noonu.
Am na solo. Bureau bu xonk bi moom yaakaar naa ni doyatul ci réew mi. Ndax foo tourné moom la ñuy waxtaanee.
Waaw, bidon bu xonk bi comme li may wax rek, 71. 71 façon sunguf ñoo si ne. Day tijji, day cet, baax na si cet ak làmmiñ ak ay liggéey, ay def-def. Te tamit ubbeeku bu doy waar la, bayra lu daal vraiment. Képp ku ko am moom macha allah. Te li ci gën a garaaw mooy man duma sas, sasuma. Amul fenn, non non non.
Doo sasaate de.
Man samay liggéey yëpp amul sas.
Macha allah.
Amul kenn ku mu ma nee naa la temps.
Ku weddi laajal waa bitim réew.
Nit ki daal li nga am, nit ki daal li nga am, li nga mën. Mu tegu ci dëgg, loolu nga may jox ma ñaanal la. Man nekkuma fii di wax noo temps ngay joxe, temps ngay joxe, wala saraxu nag, wala saraxu gilem, wala saraxu mbott, wala saraxu lii ak lii ak lii, man yooyu nekkuma ci.
Macha allah.
Nit ki daal boo dëggoo amul problème. Li nga am nga may jox moom laa lay ñaanalee. Mooy ci mbiru bidon yu rouge yi, mbiru ci lu mu mënte doon.
Macha allah.
Man moom bon di jàppale doomu aadama yi tamit loolu yitteel na ma quoi.
Macha allah.
Voilà.
Am na solo. Yow daal boo sañoon fu doomu aadama yi nekk di am jàmm.
Waaw, parce que man su ma soxlaa dara doomu aadama yi dañ may dimbali. Man tamit doomu aadama bu soxlaa dara nekk ci ay situation, du xaalis mooy tere du ma ko liggéeyal.
Ndeysaan.
Nit ki daal weexal mënta ñàkk nag. Weexal mënta ñàkk, waaye nag vraiment bëgguma sax nit di am fitna pour mu jox ma dara. Bëgguma, soxlu ma loolu, soxlu ma alal boobu sax, soxlu ma weexal boobu.
Macha allah.
Su ma sañoon lépp loo may jox fekk da nga ko yor, da nga ko am, mu bañ laa amal benn fitna.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man weexal googu laa soxla te loolu laa jàng, loolu laa xam.
Macha allah.
Moo tax loolu laay appliqué.
Am na solo. Yaakaar naa duñ la téye lu bari ndax yaakaar naa ñi la soxla bari na te instant bii nii war ngaa jublu ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Tey boo amoon loo xamante ni bëggoon nga ko wax te jotuñu la ko laaj.
Di ñaanal Balla Gaye 2, loolu laay njëkkee.
Waaw, Balla Gaye 2, Siteu.
Waaw, di ko ñaanal, di ko ñaanalaat, di ko ñaanalaat, di ko ñaanalaat.
Siteu dévier na leen de.
Waaw. Di ko ñaanal Yàlla moom ak njabootam. Yàlla na ko Yàlla sàmm moom ak njabootam. Ki fi jógee léegi, fils de Balla, Yàlla na ko Yàlla sàmm ak njabootam. Ñoom Youssou Mathieu, fàttewuma ndigal ñoom ñëpp. Yàlla na leen Yàlla sàmm ba ci Lamine Golo. Ñoom ñëpp.
Mais Siteu ñeme na leen ja, ñeme na leen de.
Waaw, non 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 non, Balla Gaye 2 yii du dara ci moom. Bëri na façon, bëri na ngoon gu ne. Lii yëngalu ko sax. Lii nii muy def nii yëngalu ko sax. Siteu na xam ne yii nii muy def moom du yëngal Balla Gaye 2.
Du yëngal Balla.
Te incha allah buñ ci yeggee, dina ci xam dara. Di ko wax ak moom a Siteu, nañ bàyyi di xotti Alxuraan di ko sànni. Parce que loolu moo woon Balla Gaye 2, ay bind ay Alxuraan la. Alxuraan nañ ko teral quoi.
Mais daf ko xotti ba pare Balla Gaye yëkkati ko.
Da ko da ko xott, xam nga loolu ba Balla Gaye 2 sax xamul lu tax mu def ko.
Ndeysaan.
Yàlla sunu borom moo ko roof xel. Waliw bi may wax ci moom rek mooy loolu. Waliw, jikko waliw bi mu yor. Moom sax xamul lu tax mu for ko.
Def ko ci poosam.
Def ko ci poosam.
Ndeysaan.
Loolu mooy def, moom dafa teral Alxuraan. Kële dafa sànni Alxuraan. Moom mu teral Alxuraan.
Ndeysaan.
Geste boobu mu def noonu rek moom Balla Gaye 2, geste boobu mu def. Wallahi al azim, Yàlla dina ko sutural lu bari. Parce que kee dafa sànni, dafa xotti Alxuraan bi.
Dëgg la.
Boxam ko sànni ko. Alxuraan kenn du ko sànni.
Déedéet.
Balla Gaye 2 moom Yàlla roof ko benn affaire. Xel mu for ko, teral ko, dugal ko ci poosam. Te leer na ma ne bi muy jóge këram dafa ànd ak njàpp, parce que Omar du dem te àndul ak njàpp.
Macha allah.
Maa ko xam. Du génn te àndul ak njàpp. Buy tëdd sax dafay ànd ak njàpp.
Macha allah.
Donc xoolal leen ma geste boobu nag, ñu bëri waxuñ ci. Ñu bëri seetlu wuñ loolu. Kii dafa xotti sànni. Kii for lépp teral ko, dugal ko ci poosam.
Def ko ndeysaan.
Balla Gaye 2, Yal na la Yàlla fay ci geste boobu nga def noonu.
Macha Allah.
Vraiment loolu nit ñi sax dañ cee war a def débat ci télé yi, dañ cee war a defaat ci fépp. Geste boobu mu def noonu, geste bu yéeme la, mais nit ñi rendre ko. Ku xotti Alxuraan sànni ak for keneen ki for ko ba mu jekk, dugal ko ci poosam.
teral Ndeysaan.
Ñoom ñaar kan moo teral Alxuraan?
Neex na waar.
Balla Gaye de moo teral Alxuraan. Yàlla na ko Yàlla teralee noonu.
Macha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Am na solo.